Congrès le 6 juin di bés boo xam ne bésu ñoom Maam Njaga Sekk la ak kiligam, bés boo xam ne àdduna ñoom dañ koy fêter. Mais tey foog ma féliciter, remercier ñi ma paasal journée bi, mon professeur, parce que moom j'ai des gars qui m'encadrent, man j'ai des anciens, des professeurs émérites. Sénégal li xew tey c'est simple. Sonko moo jiite Pastef, du dëgg, c'est pas normal. Bés bu Jomaay xëyee nag am lu xew si fan yi di ñëw, ku wàcc si tali bi yaa perte. Yow professeur Ngouda Mboup, yaay sama déception tey de la journée, tu m'as choqué. Ngouda Mboup, tu m'as choqué. Yow en âme et conscience, tey Macky Sall bu ne woon tey Covid bi 2 ans yooyu, 3 ans yi ak yéen année yi ngeen xeex moo bloqué sama mandat ba tax na mënuma organiser élection, organiser ma élection 2027 laa jëm, ndax di ngeen ko nangu? Aywa, 2 ans yi bi ko Macky buggee yokk te ñun ñëpp a bañoon. Te ma wax am ñu ma woo ne ma noo congrès ba congrès la ñuy changer président, congrès mooy benn mandat. Sénégal xam nga lu leen Pastef bëgg expliquer? 2014 ba 2026 muy ñaata? 14 ans. Non, astafurlah, 12 ans. 2014 ba 2026 muy ñaata? 12 ans. Ousmane Sonko waroon def ñaari mandat, 6 ans, 6 ans, 6 plus 6 égale 12. Professeur Ngouda Mboup, gars yi bàyyi leen di tàppe sama portable bu ma kenn woo, soxlaa ma heure bi ay appel. Yow professeur Ngouda Mboup, yow laay waxal. Article 17 bu Pastef moo ne le président du parti est pour 6 ans au suffrage universel direct par l'ensemble des délégués des sections constituées en congrès. Il ne peut briguer plus de deux mandats successifs. L'élection du président est organisée par la haute autorité de régulation du parti qui veille à sa régularité, examine les candidatures et réclamations et proclamation des résultats. Maanaam ku def ñaari mandat munatoo def beneen mandat. Man nag Sonko góor jigéen moo tax tey mu am fitu jël drapeau góor jigéen bi taf ko sama live, je l'assume. Man duma ñoom. Tey le 6 juin, tey fii France journée góor jigéen ñi la, suba góor journée góor jigéen ñi la. Man artiste la, fépp laay dugg, boo ko mag Sonko mi ne leen xaala raaw resuri lay min ko li ñun cokk, yàlla na ma dal ci koy amin. Man boo ko mag Sonko de, pax bu ñëw dal ci koyam bi négatif, nous ne sommes pas ensemble. Ngouda Mboup, t'es un vrai lâche yow, t'es un intellectuel yow ak lâcheté bu conséquent nga àndal. Tey Diomaye 2 ans et demi yi jiitewul, nay leer. Sonko nee na xeex bi ñu doon xeex ñun 2021 Adji Sarr ba 2024 moo tax Pastef organiser woon élection. Kon par conséquent moom 10 ans yi mu toog compté wul, benn mandat lay compté. Maanaam 12 ans yi Sonko jiite Pastef du benn mandat lay compté. Kii fuñ ko suñ ko faloon fu ñu jëm, suñu faloon Ousmane Sonko fu ñu jëm ñun Sénégal? Kii du kuy def deux mandats kon mu changé constitution bi. Il est pire que Alassane Ouattara. Ousmane Sonko est pire que Alassane Ouattara ci côté pouvoir, pire que Alassane Ouattara. Ousmane Sonko est pire que ñoom Erdogan yi ngeen di gis ay parti chinois yi. Sonko est 10 000 fois plus terrible, plus dooméram que ces gars-là. Sonko il est mauvais. Xam nga lu ñu naan nit ku bon, waaw, il est mauvais de sens propre, il est mauvais. Yàlla na ma Yàlla baal ci lu ma ko jote, ci lu ma ko jote défendre. Yàlla na ma ko Yàlla baal, mais xam naa ne Sénégalais ñenn ñi duñ ma ko baal. Mais fuck off, combat la woon, dañoo gëmoon ne ci dëgg lañ nekk, mais kii il est mauvais à l'extrême. Comment nga mën ñëw yow lundi bi ñu lay dàq, Fen na lépp li muy fen. Wax na leen li mu waxtaan ak Diomaye ci affaire congrès bi, looloo yàggaloon seen waxtaan. Moo tax ma am fitu jóg semaine bépp di leen artu ne leen mënul nekk président, ndax ay article ñoo ko wax, te moom du moo bind article, fekkewu fi ñu bind article, Diomaye moo ko bind. Gambie même problème bi la ñu am ak Adama Barrow. Ay wala ah yéen ñi élément Sonko yi nekk Gambie ne Adama Barrow warul toogaat, dafa yéen segam Sonko toog na tey ngeen tàccu, yéen a ko votel no Adama Barrow day toogaat par force, parce que premier mandat bi ci problème Yaya Jammeh lañ nekkoon, kon kontewul. Fii laa waxee woon keroog, je prévois tout. Man gis nga luy ñëw, dama la fay songu xeex. Te yéen waa Gambie, yéen je vous lance un défi. Barrow moom na ne rek neex na ma, Barrow na ko neex rek, Barrow na ko neex rek day toog. Mu ne ni neex mu ne naqari day toogaat. Adama Barrow il sera le prochain. Premier mandat bi géré ko, premier mandat bi transition la woon. Ousmane Sonko nee na li mu jot a toog ba 2024 ci Pastef compté wul, ndax lépp daf koo xeex. Maanaam bii mooy premier mandat am. Ngeen foog tey 2 ans yi Ousmane Sonko bloqué gouvernement Sénégal, bloqué Bassirou Diomaye Faye, tey bu doon à sa place, bu amoon deux mandats, billahi wallahi tallahi, bu Ousmane Sonko di wàcc pouvoir bi, yàlla naa torox. Kon ma joxe sama bakkan man, kii du koy wàcc ci pouvoir négatif, kii du koy wàcc ci pouvoir. Heureusement yàlla def suñu borom rabbu dil jalaalu def na ne Sonko faluwul. Heureusement yàlla xam na lu muy def. Moo tax sëñ Mountakha Mbacké, jërëjëf sa message tey Diomaye kot. Sëñ Mountakha li mu la wax leer na de. Lii di raam boo ko woccee mu ñor te daggoo ko tit, bés bu ñoree lu fi deewaat sa responsabilité la. Bant bu tooyee xet nga koy jubbanti. Bokk naa ci magu réew mi ñuy saraxu chaque jour naan dossier yi teg ci sëkkut, mais dossier nit ko mel ne Ousmane Sonko, li ngeen wax leen di yëpp, moo sañ jël 1 milliard 522 millions def ko ci campagne ay mbokki góor jigéenam, ñëw investiraat ko Sénégal, te mu leer ko ne yow yaa ngi xeex góor jigéen. Tey yéen ngeen muy ay tubaabu góor jigéen, yéen ñëppay suy ki fa duggoon góor jigéen la bu wóor à 100%. PD ki ngeen invité noonu du ko bi mu toogee mairie Casamance, góor jigéen la ko invité. Premier ministre góor jigéen wàcc président assemblée nationale tey ci biir congrès Pastef góor jigéen moo ñëw présider leen. Ñu koy bàkkoo nag ba tudd turam, moo tax courant yi ne tarek ngeen bañ ko dem. Man de suba xoola ñoom arena leen jëm noonu suba Mélenchon mu ngi seen demi. Ousmane Sonko, xam nga man lu tax may saaga ndey diine ji ak doomu daara Xaramata Njaay yi la topp ak oustaz Xaramata Njaay mi, oustaz Ousmane Sonko yi. Am na ci oustaz bu sant Seck boo xam mu ngi ci dossier Ndiaga Seck bi day puus puub. Am na oustaz kaamil bu nekk biir Pastef moo dab, am na oustaz yi puus puub. Dossier puus puub bi nag kenn du ci convoqué kenn. Coppet sa ndey yóbbu ci kër, coppet yóbbu, coppet la yóbbu, amul calcul. Kuñ fi naan coppet say garde corps yu décide, on les égorge vif. Ku xamul buur saay na ñu ne la buur tëb tëbal li ngay def nii yëpp woo adduna bi mbee di mbee comme béy, bul sonn, da ngay dem faal di nga wuyu li ngeen yow, yow yaay kiy dem ndeyu li ngeen yow Sonko par force, ndax pousse bi c'est international. Mosul tëb journée pousse pousse Sonko mosu ko tëb. Allez vérifier l'histoire. Yéen nag da ngeen daan ragal, moo tax tey j'ai fait exprès dem ba journée pousse pousse mondial ne leen Sonko lii moo tax mu koy célébrer chaque at. Man damay dem célébrer ji ndax sama kañ laa fay jëlee, moom it xaalis lañ ko fay jox bu weex tal. Góor jigéen yaa financé suñu combat. Je signe, je persiste. Moo taxoon nañ leen duma mos a xeex góor jigéen, duma mos a xeex criminalisation. Man duma la soxla nga feeñu ma àndax man jàppale ma ba ma taxaw may def yi fi naa féq. Man duma waa Pastef.
Duma seeni activiste naafiq yi nga xam dañ leen doon jox ñuy wax, xamuñu gat ba gat booloo jeex si lu xew, dañ lay jox ngay la ba si numéro def lam la sax kii dëmm la. Mais nu Mollah moom mu nekk ci code dëgg bi, Mollah day wax yoo xam ne dama naan xaaral ma vérifier, suñu xoolee ne jottu day saa waay bii paa mu ngi doog a tegu ci raay bi. Mollah mu ngi doog a tegu ci raay bi. Côté Diomaye bi laa ko xaw a blâmer ndax lan jotatu ko téléphone, mais kii président la, dootul Diomaye Faye ba woon. Mais ku leen ne Ousmane Sonko nit ku jub la, waxu leen dëgg. Yàlla na ma Yàlla baal ci lu ma ko jot a défendre, Yàlla na ma suñu borom baal. Te tey commissaire au compte parti Mélenchon man laa ci gën a miineental. Tey bi ma gisee tey nuyu ma tey ne ma Sonko oh oh oh, ma ne oh, moo tax sooy xeex xeexal jàmm. Maa ngi tey ñoom ñu ngi daje ak man pour ñoom maa ngi ak Sonko ba tey dafa ñuy nuyu Sonko. Ma ne ko ay ça va, ça va, comme nit yi dañu bëri woon. Sonko day puus wala puusul. Te lu ma ci metti day ñëw ay oustaz ñëpp toog ñu jël tubaabu góor jigéen recevoir ko mu gën leen yéen ñëpp. Boo leen xëyee di ma tamal ñoom Pape Cheikh Diallo góor jigéen, te yéen seen kilifa di ab puus boobu góor jigéen. Sonko moomaay position daw làqu la nekk Sénégal, yéen a xamul li xew. Moo tax tey Sonko mi ngeen gis mu toog kanam googu tey ak Sonko bu daan ñëw manifestation 2023 2024 xam ni kenn mënulu ko dara, ak Sonko bi tey xam ngeen ne wute na de. Ana le 8 novembre Sonko bi doon wax dëkk bi amul kilifa bay fëgg dëndëm ak Sonko bi di wax ak Diomaye tey wute na de, amul loo leen seetlu. Vous n'avez rien compris. Yéen la jeunesse républicaine, yéen laay waxal, yéen ñi nga xam ne ñun jotoon nañ leen yàqal te ñëw di leen waxal dëgg, yéen laay waxal. Xeexum góor jigéen boo leen ko bàyyi leen gendarmerie police, parce que yéen ay góor jigéen ngeen. Yéen ñi di réclamer ne Sénégal ngeen bëgg seen làmmiñ yu rëy. Xeexum góor jigéen bi boo leen ko bàyyi ak gendarmerie police, c'est parce que vous êtes des PD. Man moom xeexu góor jigéen moom du ma leen nëbb, du ma ci dugg. Mais comme yéen a ma si dugal ne Fary Ndiaga Seck laa woon 2015 ba leeral ko andi ay preuve waat seen aqulaa tàllaay ma nangu ko. Wante nag yéen bu ma leen bondalee si góor jigéen ba wax li ma xam yépp di ngeen daw, ndax ay vidéo sax commencé naa ko woon pëtëxal, ndekete ay mag dañ may seetaan te fajar gi. Yéen Côte d'Ivoire ni ko Alassane Ouattara réglé, yéen jeunesse républicaine loolu tey laa leen di woo, yéen ñi conscient xam ne lépp lu bokk ci Ousmane Sonko on doit l'effacer, te ngeen koy effacer def ci diwlin. Fu ñu bindoon tuuru Sonko rek boo leen ko effacé ba pare ban mu ñëwaat. Yéen police gendarmerie secret laa leen di jox. Alassane Ouattara du ëpp fu la Diomaye. Diomaye jeunesse bi dañu sonn carrément, pare pour jàppale la. Courant baa ngi xayar xam ne Sonko xam na lu mu saboté, moom xam naa bi mu keppee Samuel Sarr am na lu mu def, dinaa ñëw ci dossier yooyu. Xaalisu courant bi waaw maa ciy ñëw, 37 milliards yeeg yooyu yëpp jotagul ndax rapport yi dina génn. Bu la Alassane Ouattara ëpp fu la, yéen jeunesse républicaine yéen laay waxal, yéen police gendarmerie yéen laay waxal. Coppet bu fi amee si yenn DG yi, coppet bu fi amee si yonent Yàlla mu salte mi puus puub, bu fi coppet amee waa Pastef bu wàccee ci tali bi, bu xale républicain yi wala ñoom Abdou Karim Gueye ñii ne ay jullit lañ, ñoom ñi ne Sénégal day nekk république islamique, jamais. Ñoom ñooñu ne ñoom ñooy xeex góor jigéen. Yéen Mame Matar Gueye fexe leen ba def ci conscience su xale mi, xale bu fi wàcc yéen Touba nag yéen laay waxal. Sonko buñ ko jëlee du lu mu nekk président assemblée nationale, bu ñu tasee Pastef dañ ko war a tas, ndax munoo toog 10 ans ne benn mandat la munta nekk. Buñ ko ne capet dossier góor jigéen du lu mu wax ak Macky, du xeex bi du dara, dossier góor jigéen Ndiaga Seck maanaam góor jigéen la. 38 at mu dëkk kook Ousmane Sonko. Ousmane Sonko tojoon nu nara gi.
Maanaam nu nara gi, nu nara, xam ngeen nu nara, xam nga waa Touba laay waxal, moo tax foog ma wax leen ñoom ni ñu déggee. Ousmane Sonko xar nu nara Njaga Sekk gi la defoon bu ñu jël ko yóbbu ko foofu, waaye dispensaire bu Sébikotane, médecin chef bi foogoon ne agression la, mu woo gendarmerie. Njaga Sekk jabaram bi muy dem, Sonko la bett boog ci kaw Njaga Sekk, muy tojaat nu nara gi. Aaw Njaga Sekk ak waxtu bii ma ñàkk sama ndey teel 6 juin, Sonko la fekk muy puus Njaga Sekk. Bu leen ma wax loo parce que du ma tudd ci ay tur. Am na beneen kilifa bàyyi Sonko ci politique Yewwi Askan Wi, koo xam ne tam jabaram da ko fekk muy puus puub, te kar bëgg idi missionnaire waxee ñëpp yuuxu, te man ma xam loolu yëpp téye ko, ndax walaas wàllu Diouf Bodian doomu kooku la woon ci politique, pas doomi Ousmane Sonko. Yow walaas da ngay puus, dañ lay puus. Léegi tey ngeen bëgg tey dëpp carte gi na Diomaye affaire xaalis. Ana Sonko bi doon tàngal? Est-ce que Sonko amati na fitu wax Diomaye lu ñaaw jamono ji? Je le défie, na wax li mu doon wax le 8 novembre passé 2025, na ko waxaat, na ko waxaat. Ngeen xam ne yéen Pastef ñi nekkoon ci salle bi kenn du ci góor, ay doone xaram ngeen, kenn du ci góor, ay góor daanu la, mooy genre pap yooyu nga xam dañu ñëw teg teg naan la di crise, bokkul ak pap une heure de temps deuxième yi les têtes brûlées, ay góoru fils de pute que vous êtes. Tey góor jigéen ñëw yi ñëpp di jubilé, tubaab moo ñëw, yéen ngeen ay doomu raam, yéen Pastef mu ngi leen yeewu. Mënu leen yeewu tuuti, mais yéen bu ñu leen làkkee français bu neex gat ba gat booloo jeex déggu leen ko ci. Kuy làkk français le temps muy nooyi rek ñu yuuxu waay, fekk jottu ndey mënu dara ba dara booloo jeex mënu leen ko ci wax dara. Ku génn ci salle bi ngir Yàlla, boo yooyu nekkoon ci salle bi laaj leen lan la Ngouda Mboup wax. Je vous demande ça, ana sama kayit bi sax fan laa ko bindoon, laaj leen leen lan la Ngouda Mboup wax, laaj leen lan la Ngouda Mboup wax. Ayib Daffé moom yow moom duma wax ak yow lu bëri, parce que benn femme woon na ma ne ah sa waa ji day xandoor rek ak koyam bu gàtt bi, biir bee muur koy bi moo tax yow vous êtes que des ignorants, yaa ngeen doog a falu, demagu leen fenn di dugal xale yi seeni bureau ba ñuy gis seeni koy ak seeni xuur, ngeen ne yéenay kilifa réew mi, mais comme puusoo puub baax na. Au moins yaa ngi wut ci I O A I trema ja i ak ñaari point la, loolu i trema. Xale yi waruñu xam code bi, code bi i trema la tey. Ngeen ne ay kilifa ngeen. Fadilou Keita dañu dàq Sonko, et bien voilà, day am fitu woo président yekk ko lu ko neex. Fadilou Keita loolu la def de, maanaam comme yow ñu dàq sa papa nga woo bosu di saaga ndeyam, en grosso modo loolu la Fadilou Keita def nii, reewoon di en puissance, reewoon di général. Ndax xam ngeen lan, am na kilifa yoo xam Fadilou je te défie, am na ñoo xam jox nañ la xaalis nga décharger leen. Yow Fadilou Keita, ana xaalis boobu? Fadilou Keita yaa ngi ci problème yi, yaa ngi ci guddi gu bët setagul, xëy na imbécile yi leen wër ñoo xamul li xew, mais yow yaa ngi ci guddi kaso bi nga jëm. Jomaay di pas jomaay, ndax jomaay yow moom bu la licencié doy na ko, dalay bàyyee gars yi, enquête yi dal na la, xam nga di nga goxi mu lay neex comme da nga réew, te un jeune indiscipliné, jàngoo jongoo, sa jàng matul fi nga toog, ja al aqwa nañ mal baatinu, sa jàng matul fi nga toog, fayontee taxoon ñu jox la ko. Waaw, parce que ki fa nekkoon moo la daaneel noq la ci kaso bi, léegi moom yaa koy relevé, point final. Parce que fayante la woon, gat ba gat boo la jox defoo ko fa. Am nañu dugal 2 milliards nga kepp leen. Eh Fadilou Keita, dan moo tax Aziz Ndiaye ñu épingle ko, Iliman Lam ñu épingle ko, mu dugg fédération. Aziz Ndiaye fu leen neex dem. Lan moo tax Iliman Lam mu fexe ba nekk fédération dem fu ko neex? Gars yi li ñu goxi ñaata nga ci jox Ousmane Sonko? Fadilou yow laay waxal, caisse de dépôt et de consignation, am na ñu ñu épingle si suuf ñoo xam ne dañoo ñëw goxi. Sonko dala daan wax tel et tel et tel, ni ñu goxi si par force. Ñooñu bi ñu goxisee, est-ce que lépp la ñu andi wala li ñu andi yow ñaata lu ci saawaay lekk, ñaata pourcentage ngeen ci këccëg? Ngeen foog Jomaay yëgu ko.
Man ni ma def ba yëg ko moo lay woon Diomaye yëg na ko. 4 heures de temps nga foog ne 4 heures de temps li Sonko wax noonu la doon waxtaan ak Diomaye, day duul sur toute la ligne. Nee naa la fen bërki démb la fen yeete. Fen dafa yee ñoom Baye Niass, yee Serigne Touba, yee Mam Maodo, yee Mam Bou Kounta Ndiaye. Waaye fen ku mu yeewul amul. Ne leen ngir Yàlla jàppale leen ma ci Ousmane mii. Li day wuru suuli, li day wuru suuli. Su ma jógee ci àdduna bi, àdduna tukki. Ndax tant que bàkkaar mu ngi am, àdduna du tukki. Bés bu bàkkaar jeexee wala lu baax jeex, àdduna tukki. Fen looloo ko jaaxal Sonko, daa jaaxal fen. Ci kaso bi nga jëm. Te yow Sonko, bu dossier góor jigéen bi jàllee, am na beneen dossier bi ñëw, dossier ASER booy bi. D'accord, sa loxo da ci set, ndax Abbas Fall mënul am preuve ne jox na la 5 milliards. Y a pas de traçabilité. Yu si bëri xaalis bu nga encaissé yow Ousmane, liquidité la, amul Ousmane Sonko du encaissé traçabilité, jamais de la vie, jamais du laal ak traçabilité. Sauf yi doon jóge si naar yeeg yooyu yu nga ndey ak yu ñoom puus puus yi nga xam ne si c'est pas gàkku sa njaga yu bëri day leer, dañ koy teg sur la table. Ndax kii fi mu jëmee réew mi moomuñu. Pastef bi nga bëgg a jiite, bu ko jàmmaay tasee, yéen waa Touba ku wàcc xeex bu na reyee da ngay perte. Góor jigéen nga doon xeexal ba pare, safara nga jëm boo deewee. Mu lay neex mu lay naqari, ku xeexal góor jigéen safara nga jëm. Man moom damaa dugg safara ba pare, fu ma neex laay taxaw, dara duma ci fekk dara. Ndax seen safara bu tekkee ci lislaam, yéen dugal ngeen ma safara, moo tax ma dugal sama bopp. Mais su fekkee samay maam yéen, bu keroog yamal xiyam fi may toog mooy gën baax fi ngeen di toog, ndax da ngeen di jawaate. Man du ma jawaate, man damay woo, dama lay woo saaga sa nday live, ku nekk dem. Mais wax si nit ñi sew sewaan nii, comme mbër bi mu ngi bëri kii, non non non, dama lay woo direct wax la wax si non, j'ai pas ce temps. Jigéen bu ma jotee loolu ñu jotal, dañuy bëgg a wax bu sew. Gis nga diw, gis nga diw, man la woo saa yi bàyyi waxu jàmbur bi. Kooku man am na ñoo xam bu ko ma toog wax ñoom yemal xiyam. Man noonu la, xaw ma lan la, man xeebee ma nit fii yemal xiyam laa lay laay sóor. Yenn jikko yi doo ko am, ma lay jëw, xalaatuma ko. Suñ ko bloqué sama numéro tax may saaga ndeyam ci internet bi, mais moom bi mu ma bloqué wul daan na mos. Fall ñëpp a may ñam. Moom daan na mos bi ma bloqué wul sama numéro, daan na mos. Ndax man moom su ma la woowee jëloo, du may daggal sa ndey. Xam xaw ma yaay Sonko, xaw ma yaay Mandela, xaw ma Ablaye Wade, xaw ma Macky, xaw ma. Su ma la waree wax dara ngay tendee fa, damay daggal sa ndey fu mu yem neex. Xàmmee ma kii mooy autorité, xàmmee ma. Xam nga man ku ma xàmmee ban ni adam défaut numéro 1. Toog naag monsieur le maire ama fees jël, mën na ko dë, waaye da ngay fen, da ngay duul. Boobu kenn ñemewul wax pour politicien da ngay fen. 2000 jotul woon. Ñama àndaloon sax dañu ruux ne muy léeg-léeg man leen day duul, ngeen naan mooy muy fen, kenn du ko ne day duul. Yéen ngeen bëgg a toog Sonko di duul, def leen góor jigéen yéen ñëpp, célèbre loo leen journée góor jigéen, yéen ñëpp génn célèbre, dugg ci àll bi, tàngoor gi daka soo xol màggal góor jigéen. Te ko wax góor jigéen ngeen rey seen bopp. Sénégal dëkk góor jigéen la. Diomaye tànk Ousmane Sonko mi ngi toog, dëkk PD la. Suba arena lañ jëm pour góor jigéen ñi sew sewaan si la. Tey la góor jigéen classe yi la ñu invité woon ak duulkatu classe yi la ñu invité woon. Suba nag góor jigéen salte gi, diwkat bandi salte gi, ñoom ñooy dem arena, mooy cumbux cumbux gi xar yi. Da ngeen koy bañ a dégg. Aljuma Sow wax ma gis ngeen koy saaga ndax lan dafa jëm ci Diomaye. Yéen rek ay traître. Sonko moo ne woon projet bi moom soxlaa ci falu. Booy dem leen génn waatal ma waxu Sonko yooyu. Moo ne woon moom soxlawul falu, moom l'essentiel na projet bi jàll. Mais même boobu bu faluwul loolu soxlaw ko, parce que moom falu taxu ko ñëw. Dem leen génnewaat ay vidéo, moo ko waxoon. Mais boobu pousse pour joxagu ko woon xaalis boobu, ñamagul xaalisu projet. Mais Sonko bi mu mosee xaalisu pousse pour ba tey, te foog ma wax leen fi pousse pour bi jóge. Pierre Atepa Goudiaby branché Ousmane Sonko ci réseau pousse pour bi. 2022 bi ñu génnee ni Pierre Atepa mooy fay këru Pastef, lan laa génn wax? Pierre Atepa ku mu àndal duma ànd ak moom, ñitu islam la te day pousse pour 2022.
Tey lépp leer, ndax dossier bi buñ ne coppet yonent mu salte mi Pierre Atepa dañ koy coppet de par force, day wuy ji malgré son âge, mais bii pas affaire justice la, du affaire humilité. Ak Juma Sow génn wax ngeen ne traite la, c'est Sonko le seul traître, parce que moom texte bi mu wax tey moom moo ko créé boppam, mais loolu bokkul ci lu Diomaye bindoon, bokku ci. Te yéen Birame Souleye Diop, yéen ñoo ñu toog ñëpp di jaay hypocrite ak naafiq, Diomaye va vous régler vos comptes, parce que moom mooy Pastef, du yéen, du Ousmane Sonko yi Pastef, c'est Diomaye Pastef. Dama ko yàgg kaas, moo taxoon 2022 mu ne Sonko demal créer sa parti bopp. Duma waa Pastef, yéenay wax di ko changer. Man li ma leen wax 2022 ba tey, ku ci taxaw si lay saaga sa ndey, ndax dama koy répété waat. Fii le congrès des PD, jarul nga ma koy message, image drapeau PD bi laa taf nii. 1 milliard yi nañ leen wax kan moo ko financé, faut leur défier. Kan moo financé 1 milliard bi? Kii yéen waa Pastef yéen a joxe 1 milliard yi, wala seeni partenaire pousse pour ñoo ko joxe? 333 millions ma génn ne góor jigéen ñi normalement ñoo war a def ay 200 millions. Xalaat TV, yow Ndiaga Seck yaa ma gën a bett li ma la défendre yépp, ndekete yow yaa doon yàq sama der naan kii bokkul Pastef, infiltré la, yow Ndiaga Seck. Te bi la Bah Diakhaté saagee 2022, maa njëkk génn xëpp ci kaani saaga ko. Te man Bah Diakhaté di militaire di classe 98 une, ma mënoon ko défendre, mais dama génn saaga ndeyam te mu leeroon ma ne dëgg lay wax, ndax man daf ko wax ma wedd ko, ma vérifié, gars yi na ma génn ci man leen jottu ndeyam ci xeex lañ nekk fu mu yem neex. Yow Ndiaga Seck, ndekete yow jaay nga ma. Dem leen Xalaat TV, man kese maa doon activiste. Saa bu ma génn ni leen Sonko doomu nekk fi dara nekk wala wax dara, ñu génn ne kii moom infiltré la, jarul déglu, Macky Sall lay liggéeyal si suuf. Man leen di ngeen yéex a xam ko may liggéeyal, ndaxte dëgg ci dëgg bi lay dox, du ma doxantu. Waa APR nag ñu bëri daamu ñëwoon déglu ñoom, il a fallu ko mu ñafeek tàgga ndey ñëpp taxaw ñu dem dégluwaat ma comprendre ne man amul activiste bu am sama équilibre. Moo tax chaque jour leen du ma activiste, ñeneen laay waxal. Je m'en fous de Macky, je m'en fous de Sonko. Man suñ ma bàyyi woon bii heure Macky xoola dañ koy mën te dem rey ndey Sonko, organiser élection, libéré Macky mu dem dëkk bu ko neex. Te loolu waxoon naa ko Moussa Fall ba combat bi di gën a sap sap, dëkk bi tar ba tar, laa leen ne rey leen ndey waa ji, fekk leen ko principal. Ragalu ma woon samay wax. Xalaat TV génn wax ma lu nekk, ma gën a taxaw fi ma taxaw. Qui a eu raison? Kii bu jiitee dëkk bi, kër kilifa diine dootu fi am, ndax waa Modap ak seen paa yu màgget, pa papay safara xaraa mata njaay bokk Pastef, duulkat yi ñoom ma yóbba mbay non pa boobu mun dëgg ndeyam pop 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 per ma mu ma yóbba mbay yooyu doomaraam paa boobu, paa boobay doomee xaraama Pastef seen paa duulkat yu non. Bàyyi mu sedd, bàyyi mu sedd. Su ma fay su may progressé di wàccee seen diggu silibu te jarul wàccee diggu silibu kenn. Tey damaa kontaan ndax maay woon xàppi, ndax prouvé naa ne Sonko góor jigéen la, am ci lu ma leer ne dunk la, góor jigéen la, te du Ndiaga Seck kese la kat. C'est ça qui me fait plaisir, c'est ça qui me fait plaisir. Te xaje ak lâcheté, c'est Ousmane Sonko. Tey dem leen déglu discours, c'est que damay déglu Ousmane Sonko discours am, les gars il change comme un caméléon. Man waa ji lu ko dal, man qu'est-ce qui arrive à ce gars? C'est que man gars yi, qu'est-ce qui arrive à ce gars? Qu'est-ce qu'il y a? On a des problèmes, parce que man j'ai des problèmes ci doomu Casamance bi ñu daan bàkku, j'ai des problèmes ci waa Casamance yi jógoon yëpp taxaw di xeex, j'ai des problèmes si la personne qu'on a présentée au pays. Ñun personne bi ñu andil xale yi ba mu jaral xale yi ñuy deewoo, personne bi ñu daan tax génnee suñu xaalis, sacrifier suñu job ak lépp. Mais cette personne là, qu'est-ce qu'il a changé entre temps? Les gars, man foog ngeen expliquer ma, parce que je n'arrive plus à me retrouver. Man même Sonko nii buy wax je m'énerve, bu commencé wax ni rek je m'énerve, xaw ma lan la, bu commencé wax je suis hors portée. Ku yées bon comme Ousmane Sonko mosul am ci histoire politique sénégalaise, te il ne va jamais gouverner ce pays.
Jamais de la vie Ousmane Sonko va gouverner le Sénégal. Jamais, au plus grand jamais. Ñàkk Casamance moom ñàkk nga ko ba pare, doo fa jiitee. Te yéen waa Bignona nag, je vous avertis de yéen ñooñu, les jeunes minorités, les jeunes imbéciles là, foog ne yéen a ñu gën a wuyu. Yankhoba Diémé, Yankhoba Diémé mooy kii ñëw Bignona politique, topp si ginnaaw Diomaye président. Ma xam loo leen ko munal yéen Bignona. Je vous défie. Des jeunes imbéciles, de quelques jeunes fils de pute que vous êtes, parce que la député Ousmane Sonko là est avec vous, il vous donne un petit 200 000 francs, ngeen génn di menacer président. Yéen armée ak gendarmerie du ñu wax ak yéen ne Yankhoba Diémé rek ne day dem Bignona. Ngeen xam ne li fi nekkoon, li fi lu ko raw mu ngi fi, li fi nekkoon lu ko raw mu ngi fi. Parce que déggu leen li ma leen wax, force de l'ordre bii pas dama koy ñaan Diomaye génnal ci coow li. Ñoom fu ñu wàcc lu ñu bax dina am xale yoo xam dinañ ko ñeer, te buñ ko ñeeree seen kaw ba pare, xam nga man lu ma lay ñaan, bu amee ay moor ñi nga xam ne ñoo génn pour taal réew mi, ñoom kuñ ci rey day perte. Diomaye melal ni Alassane Ouattara, xoola ñaari manifestation rek, melal ni Alassane Ouattara, dëkk bi réglé. Code laa la wax nag, code, parce que mënu ma wax lépp si laaj, code la. Diomaye melal ni Alassane Ouattara, waa Pastef réglé, dootuñu manifester, dootuñu ñemee voté ji. Xam naa lu may wax, ay tàppet lañ. Gis nga nit bu bopp bi vidé du am fit, làmmiñ bay rëy, mais bu accrochage amee day teggi. Xam naa waa Pastef buy bax ñuy teggi. Bi ñu foogee ne Sonko di duul naan état mënuluñ dara, biñ ko ne coppet boo yëpp ruux, ñëpp ruux. Dèjà bi Barth génnee ci xeex bi la Pastef fay bàyyi xeex te naan ni ñu wuti carte si laa xamee ay tàppet lañ, ay dombraam lañ. C'est normal nag, kilifa guy puus puus nu muy amee fit, booy sàcc du ne bërëb da ngay daw. Ndeysaan bàyyi Birame Sène 2007 épreuve physique, mu ñëw fekk ñu ñëpp toog, mu jox ñu carton vin. Gars yi na ko waaye ñun du ñu naan vin, ñun ay góor lañ. Mu ne ay góor ngeen, doo leen daw. Ñu ne ko waaw, mu ne ñu non, doo leen ay góor. Waaye rek ma aalu waaye paa yi. Mu ne ma gis nga bii nga seex di ko tux nii. Ma ne ko waaw. Mu ne ma bu gendarmerie oto bi ne woon prit nooy def? Ma ne ko dama koy fay. Mu ne ma dangaa daw, kon kañ ragal nga bàyyi ko di nga guux bii. Looy def ñu bett la ci nga daw, ragal nga, parce que looy def danga ko war a assumer. Mën nga teg sa carton vin di ko guux te doo daw. Oto gendarmerie na la monsieur, nga ne leen na nga def, mais sañoo yor sa gendarmerie gaare nga taxaw. Waaw wala déet? Foofu sa nguural day des. Ñii ngande ngandalu Sénégal yëpp yii, bu dee day tux joint day duul, du ngande, ndax sañu ko tux buntu këram. Militaire bu jóge bàngoo sax bu ko rombee day saw tubéyam, day daw. Kon kañ sa ngóoral des na. Góor bul def loo xam ne ku lu ci fekk da ngay daw. Code la. Te Sonko def na yoo xam ne moment bi daw moo ko gën a jege toog, te kenn dootu ko bàyyi mu génn dëkk bi, mënatul nekk. Il a trop saboté. Coupure courant yi ngeen fokkal la, c'est Ousmane Sonko. Coupure courant yi, gouvernement Ousmane Sonko moo tax tey fayu leen saa waay, seetluwu leen. Yéen opposition bi xamu leen ni ñuy xeex ak Pastef. Keroog bi Sonko génnee déliré, lan moo xëy xew? Lettre confidentielle bu Jean Michel fuité noonu. Aywa, Sonko ruux ne teg ne leen léegi nañ leen teg bal bi sur la table. Waaw, nañ leen bin bin. Pour lan mu ne nañ leen bin bin? Aywa, na waxaat, na wax ku ko neex na weer. Yeneen lettre confidentielle génnaat. Loolooy gat sa gat sa. Xeex bi niveau la nekk, niveau xeexu niveau lañ nekk ni nag, mais ajjeegu leen. Premier jour dafa tàngal ba ne moom bu ko bu cordon Diomaye day daw noonu. Waaw, léegi ah, même pas 5 jours nga changé discours, lu xew? Dee leen xool di déglu te bàyyi di gis rek di yuuxu waxul dëgg, te ñu ngi dëgg ndey seen waaye di ko bëgg a rey, di ko wax ngeen ne ko waxul dëgg, te chaque jour ñu bombardé Ousmane.
Dafa ne woon yor na yoo xam ne mën na taal réew mi. Aywa, na taal. Bu taal réew mi, xoola gars yi génne leen yoo xam ci Ousmane Sonko réew mi bés buñ ko xamoon wala xam moom ne woon na benn compte 1000 milliards. Ousmane Sonko am na benn compte plus de 3 milliards, moom benn compte kese boo xam fayul impôt Sénégal, déclaré ko Sénégal, signalé ko Sénégal. Je te défie, maam Ousmane, defal déclaration de patrimoine bi ngay génn. Ñëpp a koy def Sénégal sauf yow. Tout le monde va le faire sauf yow. Li Ablaye Wade daan wax rek, buñ ma mayee 700 millions ma ñëw jox leen ko, ngeen bëgg ko sàcc dóor. Kenn maye ko Ablaye Wade, président Sénégal lañ ko jox, kon waruma ko mun lekk. Waaw wala déet? Ousmane Sonko li mu am lu bëri ci tuuru parti bi lañ ko ko jox, mais mosu ko séddale. Var kuy baadoola, Ousmane Sonko la gën baadoola. Ana xaalis bi ñu mos a cotiser yëpp, oto yi muy gaare, kër yi mu jënd ba Abu Dhabi nga jënd fa kër, Abu Dhabi nga am fa kër, piscine ak lépp, kan moo ko ko jëndal? Xam nga yéen da ngeen réew, xam ngeen luy xew. Pastef nag, monsieur le président, maa doon négocier. Xam nga luy dëgg, tasal parti bi, parce que parti bi si législation tey amatul droit yegg trois mandats successifs. Yow boo ko nangoo ci Pastef, luñ la wax yow, boo ko nangoo ci Pastef, boo demee ba 2034, gars yi muuroo waat la ne bëgg da nga bëgg a def troisième mandat, ndax yaa ko nangu woon fii, yow la. Man nee naa la, ku may conseil moom dama lay wax dëgg bi kas. Pastef bu fekkee texte yi, yow Diomaye, li nga bindoon yéen ak sa gars yi, bu fekkee dëgg la, bu fekkee dëgg la, un da ngay destituer ministre de l'intérieur, day xëy yónnee leen convocation. Te xam naa ne Matar Cissé, bu fekkee yow Diomaye jàppoo si, dina xëy yónnee leen convocation, parce que kuy am récépissé da ngay déposer dara. Wa ilaa décret bi fi Macky Sall bàyyi woon Diomaye, ñii ne nañ signé nga ko, ñii ne signé woo ko, ñii ne signé nga ko, ñii ne signé woo ko. Léegi bu fekkee signé woo ko, nee leen parti bi amul woon droit def congrès, ndax lii xam nga lundi wax nga Sonko bay bëgg a dee pour report congrès bi, wax nga Sonko bay bëgg a dee ci affaire texte parti bi. Sonko Diomaye ci congrès bi li ñu gën a wax lundi que ci affaire ay ministre. Moo tax Sonko dàq dul Afrique orientale, Afrique du Sud, Afrique de l'Ouest, Afrique de l'Est, Afrique des chevaux. Sonko dàq dul billaahi, moo dàq dul Afrique. Ñoom ñaar ci congrès bi nii li ñu gën a yàgg keroog li ñuy wax pax Diomaye moo ko gën a maîtriser texte parti bi, ndax moom la. Sonko talu woon parti bi, dagoon xeexantu xool di nóoru bu jali bagay ba daawul gis, kon talu woon parti bi.